Tapha Tine a ngi noonu.
Balla Gaye 2 moo ci
Balla Gaye ngi noonu. Yaakaar naa ni seen bis dina rëy, dina yaatu. Waaye mbokk yi, xam ngeen ni fii ñu taxaw. Ma ne fii ñu taxaw, ñaari champion yaa ngi noonu, dañ leen di tuusal ba nu pare ñu yegg saara bi. Jërëjëf. Léegi nag mbokk yi, ñu ànd ñu déglu Lamine Samba. Xam nga Moustapha Tine, xam nga Balla Gaye. Lamine Samba. Jërëjëf Alaaji Lamine Samba. Mbokk yi.
Waaye Balla Gaye numéro 2 waay. Eh, Balla Gaye ñëw na. Balla Gaye ñëw na.
Ne da koy lekk.
Eh, Balla Gaye ñëw na.
Nee na ko dama koy lekk.
Ah, mais est-ce que Tapha Tine mi yomb naa lekk?
Moo ma jaaxal nag waaye.
Ah.
Balla oyof na de.
Ah, lii lan soxla ci moom.
Balla ñëwaat na de.
Lii lan soxla ci moom. Eh, Balla Gaye ñëw na.
Saa indi mama ñunguri.
Balla Gaye ñëw na. Mi ngi ànd ak noonu Sococim moo ne ci ginnaawam.
Ak Boucher Ketchup.
Ki nga xam ne mooy Fils de Balla mi ngi noonu ak Youssou Ndour. Omar Mouma, Boucher Ketchup, ñooñu ñoo ko accompagné. Ak Maguette Seck. Eh. Waaye tuus baa ngi noonu. Balla Gaye bàkku na ba pare.
Tey Balla tekki la indi de.
Ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw. Ndam Sidi Diop sunu ndam la. Merci beaucoup encore une fois, madame Soumatel, jërëjëf. Jërëjëf. Ma ne Sidi Diop dafa bëgg a accompagner Balla Gaye ak Moustapha Tine ci benn wóor soo bokk ni wayu làmb la. Te maa ngi leen di yëgal, déglu leen wayu xale bi. Ku bëgg a xam ndaanaan, jàpp ndaanaan, bu yeboo nga jàppal ma Sidi Diop mu woyal nu wayu làmb. Sidi Diop.
Jërëjëf. Waaye père, ay li ma la wax studio bu génnee, ay loolu bu génnee, yow ak sama maam aj ma fi barki Seydina Muhammad, wax naa leen ci dëkk bi loo xam ne Yàlla nga gudd fan.
Te daf noo beral loxo de.
Maa la wax lii.
Woy wu rëy woo xam ne mi ngi koy waaj bis bu génnee.
Waaye père.
Waaye kenn du Sidi.
Keroog damaa ñëw 2STV def fa benn morceau lamb boo xam ne guddi yi bi ngi tukkal àdduna. Nu ngi lay dégg.
Ah. May leen ñu ngeen téye sabar yi, téye leen sabar yi ba ñu pare présentation. Téye leen ñu sabar yi, waa Kër Sa Thiès, waa Kër Sa Thiès.
Ak mën a solu. Waaye say dàll lan la baax.
Combat spécial devant Ousmane Noël Dieng, Serigne Mbacké Ndiaye. Léegi nag wure wa dem na kan waxi mag demoon na taali.
Ay ca Bakala. Ay ca Liss Ndiago. Ay, ñaari xale yaa ngi noonu. Kat appi jël la welbin kango waxi noppi. Ku ñu door mu daanu nañ la ubbil buntu bi ndànk nga ñibbi sans problème. Maa la ko wax. Aïcha, Alaaji Bekay, Aïcha. Yves Niang mi ngi ci kaw bu combat.
Dans les yeux, ña ngay jàppante Tapha Tine, Balla Gaye 2. Oh là là là, tàccu leen.
Malick, Malick, kay taxawal nii ci wetu Baye Ndiaye. Sa gaa yaa ngi.
Waaw Balla.
Sa gaa yaa ngi.
Eumeu Sène ñëw na wax ak moom, ne na ko maa ngi yow a far. Ñëw na ci Tapha, ne na ko yaa ngoog. Merci Eumeu pour ce fair play.
Mbokk yi.
Eumeu Sène.
C'est ça la lutte, Malick Thiandoum.
Ce sont des frères.
Mbokk yi, ñu ngi ñaan Bassa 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 Bassa. Waa jàpp ci, jàpp ci. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Président Bira, lii c'est la jeunesse sénégalaise. Lii c'est le sport, discipline bi gën a populaire au Sénégal. Malick Thiandoum.
Waaw.
Tapha Tine a ngi sa wet.
Waaw.
Balla Gaye ngi sama wet.
Cey.
Laaj bu njëkk bi, laaj ko Moustapha Tine. Baye Ndiaye ngi nii taxaw. Adduna yëpp a ngi nii xool. Ñu xool ñoom ñaar seen bis mu war a doon bis bu rëy. Lan la Tapha Tine di gis ci bis bi? Bismillah.
Tapha Tine, Tapha Tine, Balla Gaye, il y a de cela 11 mu ni woon Balla Gaye di nga ci dëkk Tapha Tine.
Tapha Tine, Balla Gaye ñëw na ci digg géew bi.
Balla Gaye di ko ay tonne guerre keroog ba ñu dajee.
Ñoo war a def face to face ñoom ñaar, ndax ñoo war a bëre après. Albourakh Events organisé loolu, mbokk yi.
Say entraîneur wax ko, waaye tey.
Ah, Tapha Tine mii ñu gis, tubaarkàlla, macha Allah, daa mel ni bu doon làmb ji tey la pare na. Micro yi baaxul wala lu xew? Tapha Tine ay wax noonu.
Léegi nag dem nga Abidjan, nekk nga ci loxo, nekk ci loxo entraîneur yu xare. Ñu gis la nga dugg ci biir ndox, ñu gis la ngay entraîné lu metti, nga am loo wax jëmale ko ci Balla Gaye 2. Tey Balla Gaye ngi nii, yaa ngi nii, jàkkaarloo nga ak moom, loo koy wax, loo koy promettre le jour J?
Affaire bi loolu la, sport la, sport la, sport voilà, loolu la. Am na ñu moom
Nga jàkkaarloo moom ni ko dinaa la dóor ba nga bëgg a dee, loolu ci suuf loo ko wax. Ñii dañoo bëgg nga wax ak ñoom lu mel ni parce que li nga wax ci suuf daa bëgg mu jëm ca kaw.
Foofu laa nekk ba léegi kii sama yoon bu bëri. Gis nga ñaari leen moo bañ ñu expliqué jàppal bés bés baa ngi ñëw, moom ñu entraîné aussi si nekk man dara, incha Allahu rabbi.
Ay càngaay spécial.
Mbokk yi, dégg nañu kàddu yi Moustapha Tine, Balla Gaye li sa ay supporters bëgg a dégg, ndax dinañu gis Balla Gaye ba njëkkoon a bëri ak Tapha Tine, wala duñu gis Balla Gaye boobu, ndax
Waa Pikine nag yuuxoo Balla Gaye.
Di félicité ñi nga xam ne jot nañoo bëri, di nuyu amateur yëpp, di nuyu képp nga xam ne teew na fi ay supporter Balla Gaye numéro 2, di nuyu Baye Ndiaye mi tëgg lamb ji, di nuyu Awa Borom, di nuyu ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñoo ngi waa ca Paris, ku mel ni Moussa Fall ak Vince, waa MCS, ñu nuyu bu baax a baax, di nuyu suuf sama adversaire Tapha Tine, di leen wax vraiment li ñu fi indi mooy combat. Ci li ma nekk rek laa nekk. Tapha Tine laa amal combat, di ñaan Yàlla, Yàlla amal ndam ci moom.
Nit ñi dañoo bëgg a xam say supporters nee nañu est-ce que dinañu gis Balla Gaye ba jëkkoon a bëri ak Tapha Tine wala déet, parce que ñoom nee nañu dañ doon nam victoire.
Incha Allah, bu neexee Yàlla, man samay supporter xam nañu man caaxaane ma bis bi, ndax xam nañ fi toll ci man. Kii bu waxee ne fi mu taxaw la taxaw ba léegi, mooy dama koy duma daan, parce que fi mu taxaw la taxaw, parce que combat bi dama koy duma daan. Kon dama koy duma daan. Dara mënu dox sama diggante ak moom, duma ko
Tapha Tine duma la daan la loolu la Balla Gaye wax.
Du ko angale, da ngay wax olof li nga wax anglais doon a diis. Man nigga, shut up, man. Shut up, man. Bro, shut up. Shut up, man. Wax boo ko mënul da ngay noppi. Eh, ne lay wax de, amul wax de. Amul yow, fan ma koy wax yow, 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 yow. Yow, yow, iri, iri may ni. Nga seral, nga yërëm tolu moo ci bokk yam. Nga wut ay ndimbal moo ci bokk yam. Amee bi amul yërëm tolu. Doo duma kenn. Mu ngi taxaw mu yow doo duma kenn. Même maa duma taxaw yow. Fii, fii maa la duma. Fii yaa ma duma daan ko, mais maa la duma yow. Maa la duma. Maa la duma. Yow maa la duma. Yow maa la duma. Yow yaa duma ñu yaa la duma. Stress ngay génne. Stress ngay génne. Barke Serigne Saliou Mbacké, stress ngay génne.
Laa ilaaha illallah. Waa lii lan la yow? Lii jaay lamb ji. Waaye lii lan la yow? Ah! Laa ilaaha illallah, mbokk yi, Tapha Tine Balla Gaye jaay nañ combat bi. Jaay nañ lamb ji, Tapha Tine Balla Gaye. Laa ilaaha illallah. Jaay nañ combat bi, jeex na. Jaay nañ lamb ji, jeex na. Jaay nañ lamb ji, jeex na. Lamb ji jar na, jeex na. Ngay lan?
Seen diggante.
Waaw.
Mooy raw diggante Pokola ak Liss Ndiago, man maa la ko wax.
Looy wax ni?
Balla Gaye Tapha Tine.
Waaw.
Barke Alxuraan, mooy raw Liss Ndiago Pokola.
Ñaari xale yéen gis tey.
Dañuy rayante. Parce que Balla Gaye 2 dafa gëm ni que il doit rester dans la lutte.
Mais ñaari état de forme ngay gis tey ci Balla Gaye ak Tapha.
Tubaarkàlla. Tapha Tine def na la ko waroon. Mooy dem na, wuti na ko, am na ko, indi na ko. Balla Gaye 2 dem na, wuti na ko, am na ko, indi na ko.
Mais ndax poids bi Tapha Tine yor tey mën na bëre ak Balla Gaye 2, li mu bëgg a def ci Balla Gaye 2?
Waa, xam nga mbër du yegg si ba fii nga koy critiquer. Mais la ma waxoon, dama ko ni la ngay wuti fa nga ko wutee amu fa. Dafa j'aurais préféré mu liggéey endurance ak rapidité, parce que Balla Gaye endurance la wuti, moom wuti masse. Maintenant bu ñu dajee, qu'est-ce qui va se passer? Parce que Balla Gaye 2 poids bi mu yor mën na ci bëree.
Surtout ci suuf si.
Mën na ci bëree. Donc Tapha Tine poids bi ak bu càccoo
Est-ce que Tapha Tine sóoraalewul na ñëw samp jiyaar rek moom xeex?
Non, bu jàppanteeg Balla Gaye moom, jàppante bi sax. Tapha moom tous les privilèges, mais Balla Gaye de du bëreeg moom loolu ceer. Yow xam nga ko, man xam naa ko. Te li muy bëreeg moom forum la, mën na ko. Donc fii ba le 21 la, je crois, le 16 juillet, Tapha pour moom la ma ko waxoon, ñibbisi na, na dem école ba takk ngemb, contact, contact, contact ba am souplesse. Mais nag quand même masse bi xaw na kii daal. Mais c'est normal parce que fi ay moromam yegg si tey, kenn war ko foon jiitu. Tapha Tine est le seul lutteur bu toll ni mu toll heure bii bu lamb waxoon dëgg dégg na roi des arènes. Donc bu bëggee rester wala mu bëggee atteindre son objectif, il faut que mu changer de caractère. C'est normal, am na doole, donc caractère am lay imposer pour téye li mu bëgg a téye ci lamb. En tout cas lamb ju doy waar lay doon, lamb ju neex lay doon.
Kontaan nañu mbokk yi. Ba tey yéen a ngi arène nationale bi nga xam ne làmb ko tax a jóg. Balla Gaye 2 ngi nii, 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 Balla Gaye 2 ngi nii. Wax na ba pare. Tafa Buuju, looy ree?
Ah, dama kontaan rek.
Tafa Buuju, looy ree?
Dama kontaan rek.
Loo gis ba kontaan?
Ah, boo gisee Balla Gaye am na sa xol sedd na. Vraiment forme ba ñëwaat na. Waaw, sama xol sedd na.
Moo gis amul biir.
Moo mën téeméeri.
Balla Gaye moo gis balaa bara yi langul.
Bu entraîné moo mën téeméeri ñi, wax naa ko.
Noo gisee làmb?
Non, day duma, day daan.
Ak Tapha Tine mii nu gis.
Kii amul fi, day motaliku, moo tax mu yuuxu nii. Naan
Ah, da ko wuti woon de.
Xam nga xale bu gisee yaay boo koy duma day yuuxu.
Waaw.
Moo tax muy yuuxu nii.
Daa mottali ko ci woon.
Dañ ko war a duma. Da koy duma de.
Lay wax ni.
Da koy duma daan.
Lu Balla war a yokkaat?
Physique. Physique la yor.
Parce que Tapha Tine bii ñu gis kuy bëreeg moom faaw nga am.
Balla Gaye mu am physique bu doy, am contact, ku mu dajel moo la mën. Bu ñëwee am 40 jours contact, ku mu dajel moo la mën.
Noo gisee Sa Thiès Eumeu Sène, Tapha Buuju?
Indi nañ suñu rak, suñu xarit, suñu lépp. Yàlla koy may ndam mu soobee Yàlla.
Eumeu Sène bi ñu gis, ñëpp nee nan déterminant na, nekk na ci làmb ji.
Day soo rek, lii la ci dese. Indi fi ñaari nit.
Daa miin kër gi de.
Lii la fi dese.
Miin na kër gi de.
Ci kanam tuuti dinañ ko waxaat. Waaw.
Ay ca Tafa Buujoo ngi noonu, mooy indi Balla Gaye.